Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñel na leen, yéen ñi nga xam ne yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Ñu ngi sàkku baax ngeen abonné, aimé, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Ginnaaw tee bi nga xam ni foofee ca gendarmerie nationale daal dinañ koy def ca Barkel ngi kat daal tee ki nga xam ni moo di leader bi la di Bougane Gueye Dany, borom njiitalu Gëm Sa Bopp les jàmbaar, ak coalition bi nga xam ni mooy coalition bi nekk tey jii mu nekk bi coalition bi nga xam ñoom ñi la foofu lañ daal di nekk, ku ci mel ni Pape Djibril Fall, Thierno Bocoum ak ki nga xam ni tey jii la moo di Anta Babacar Ngom. Muy nekk coalition bu daal di am solo ba tax na jamono guñ toll ni mun nañ ne ñoom ñi le di ñi nga ginnaaw bi nga xamee moom Me El Hadji Diouf daal dina fay dem néegi na démb foofee ca Bakel ngir kat daal di déglu ki nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany. Ginnaaw bu mu sàkkoo bu baax a baax kii di ki nga xam ni moo di ak avocat mu war na fa war naa teew ci loolee sax. Ni gën a démb Me El Hadji Diouf daal di addu ginnaaw ba mu dégloo ki nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany, daal dinañ xam ne bu baax a baax Bougane dinañ ko jàllale tey jile ci fi nga xam ne moo di procureur bu Tamba, ñu daa koy mën a déglu. Te loolee jamono guñ toll nii mën nañ ne ki nga xam ne moo di Pape Djibril Fall jàpp Thierno Bocoum ba ki nga xam ne moo di maire bu Dakar bi la di wéturu Barthélémy Dias, ñu ngi toog ñu ngir xaar kat audition bi nga xam ne moo daal di jëm ci bu baax a baax ci procureur foofee entre Bougane Gueye Dany ak ki nga xam moo di procureur boobu la mu nekk ak ki nga xam ne jamono guñ toll nii comme ñoom ñu ngi toog bu baax di déglu. Ci boobu la jamono mën nañ ne ku maytuwul coow dina am bu baax a baax dox ci ki nga xam ni moo di journaliste bu mag bi la di wéeturu Cheikh Yérim Seck ba jàpp ki nga xam ni moo fi nekkoon premier ministre di Mimi Touré. Ñoom ñaar ñi le ku maytu dañ am coow bu baax a baax, ndax kat ki nga xam ni moo di ministre bi fi nekkoon di wéeturu Mimi Touré daf daal di xamle bu baax a baax ci ab bind bataaxal ne ki nga xam ni moo di journaliste bi le di wéeturu Cheikh Yérim Seck daf ko daal di defal li nga xam ne moo di tuumaal, maanaam dafa yëg ak kiti ay kàddu yi nga xam ni dëgguwul benn yoon teg ko ci penc mi, muy diffamation. Ba tax na jamono guñ toll nii ginnaaw bi nga xamee moom mi di soxna si di Mimi Touré daal di ne am na citation directe bi nga xam ne dina ko jébbal ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck, ginnaaw bi mu waxtaanee ñenn ci ñi nga xam ni ñoo koy conseillé ci lu jëm ci wàllum droit ak li nga xam moo di droit nekk juridique. Loolee sax tax na mu daal di xamle moom Mimi Touré dina jébbal ak citation directe ki nga xam ni moo di Cheikh Yérim Seck, ndax kat daf kaa wax yëkkati ay kàddu yi nga xam ne teg ko ci penc mi, muy kàddu yi nga xam ne kàddu diffamation, ndax loolee mu yëkkati nekk na mbir mi nga xam ne amul benn yoon. Tax na kon jamono guñ toll nii moom Cheikh Yérim ku maytul dina jot li nga xam ne moo di citation directe bu jógee ci Cheikh, bu jógee ci ki nga xam moo di Mimi Touré ñëw moom it ci moom, ndax kat da kaa waxal kàddu yi nga xam ne wéerul te amul benn yoon. Moom nag mi nga xam ne moo di Mimi Touré li mu nar a toppee kii di Cheikh Yérim Seck mooy diffamation. Lu ci mënta am ba am, bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.